Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi ci diggante Balañ bu ndaw ak ki nga xamante ni moom mooy Jules Baldé numéro 2. Daanu na. Laa ilaaha illallah, combat bi gaaw na. Oh oh, xamul lu ko daan. Balañ bu ndaw xamul lu ko daan. Oh, gaañu na, gaañu na. Oh, mais li nga waxoon ne li nga waxoon, li nga waxoon. Mais li nga waxoon ba pare def ko.
Bamba non du loolu.
Waaw.
Yàlla moo ànd ak ñun.
Waaw.
Billaahi, Yàlla moo ànd ak ñun.
Mais xam nga ni combat bi nii lay yombee.
Lii yëpp ñii la.
Ah.
Lii yëpp ñii la.
Ah, mais coach.
Waaw.
Mais lii garaaw na de.
Non, boo yaru rek.
Waaw.
Déggal ñu quoi, moo tax.
Ndeysaan.
Am na sànq lu ma wax tali quoi.
Waaw.
Naa ko dafa am fu ma jëm ci kalaaf.
Ndeysaan.
Nañ ma bàyyi xel.
Ah, kalaaf bi ngay waajal.
Non, nañ ma bàyyi xel. Xoolal général.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla dimanche bi di ñëw su ma gisee. Mu demee comme nii.
Ndeysaan.
Mais nañ ma bàyyi xel, am na lu may xaar. Damaa jëm ci kalaaf. Mais lépp booy la quoi.
Ah.
Lii yëpp ñii la. Dama ne la lii yëpp ñii la.
Waaw.
Waa Pikine ñoo ma sax.
Ok. Combat bi ni ngeen a xas yéen ñaar signature yi métti. Mais ngeen ñëw yàggul ngay ni xeex door ko mu daal. Génn na.
Yàlla moo ànd ak ñun.
Génn na.
Yàlla ànd ak ñun, dañ koy sant Yàlla.